Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Mbokk yi ànd ak ñun ci jotaay bi, ñoo ngi am mbégte di jàkkaarloo yéen ci waxtaan wi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen baaloo xàq, di sàkku tamit ngeen baal ñu xàq. Jotaayu tey bi nag ñu ngi dugg ci cadre waajtaay bi nga xamante ni njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, rawatina commission bi yor wàllu culture bi muy turandoo yi, ñoo koy amal di ko séentoo bis bi ñuy fàttalikoo Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu. Jotaay bi nag nekk benn ci jotaay yooyu ñu fas yéene cee waxtaane jëmm ju tedd jooju Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu ak taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko ci wàllu jëflante, mooy ak jëflanteem bu rafet. Mu doon tomb bu yaatu boo xamante ne xëy na wax lépp dana ci jafe, waaye nag danañ jota joyal waxtaan wi ci yenn tomb yi. Waxtaan yooyu nag ñu fas yéene koo seq ak ay mbokk yu ñu xam ci seen taxawaay ak ci seen liggéey bu sell ci lu jëm ci yaatal woote bi, liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, muy ay mbokki jàngalekat alquran, ku mel ne ki kii ci sama càmmoñ di Sëriñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi, ñu xam ko bu baax a baax ci jàngale alquran ak ci yar ak ci yëngu yu muy yëngu ci wàllu waxtaan yu mel nii. Kii sës ci man ci sama wàllu ndeyjoor di Sëriñ Moustapha Diop Ndar, moom it di jàngalekat alquran, ñu xam ko ci ay yëngoo moom it ci lu demee ni ki waxtaan yu mel nii. Ki sës ci moom di Sëriñ Fallou Bousso Hassan, moom it jiite école Sëriñ Mourtala boobu ñu tudde Excellence fii ci Touba, moom it ñu xam ko bu baax a baax ci jàng ak jàngale ak ci ay waxtaan yu am solo yu muy def yu mel nii. Bu ñooñu jàllee waxtaan wi, buñ ci balaa ñu yëkkati jotaay bi, danañ jox tamit kàddu Sëriñ Cheikhouna Lo mu wax ci turu délégation bi fi teewal ñi ñu tuddee màggal gi, muy waa kër Sëriñ Abdourahman borom dër, Sëriñ Abdoulahi borom dër bi radiyallahu anhu. Bu danañ jox tamit kàddu ki fi teewal njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, muy Sëriñ Xaadim Mbacké Nooru, moom it benn mu jël kàddu wala mu am kum ko jox. Kon daal ci turu njabootu Sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké, incha allah balaa ñu yëkkati jotaay bi dana am ko wax ci seen tur. Kon noonu lañ fas yéene tërale jotaay bi ngir bañ a tardé, dañu daal di dugg ci waxtaan bi rek. Ki ñuy waxtaane nag xëy na waxtaan ci moom yomb na yombul, ndax ay jëfam moo ko wane, ay waxtaan yim daa waxtaan moo ko wane, ay jeexit yim fi bàyyi moo ko wane, njaboot gi mu fi bàyyi moo ko wane, askan wi mu bokk moo ko wane, ak yeneen ak yeneen. Waaye tey liñ ci tànn rek mooy xusnu muamalaam, mooy rafetu jëflante bi moo xamante ne ràññeekoo na ci. Kon dañuy njëkk a jox rek Sëriñ Moustapha Diop Ndar mi féete ndeyjoor, mu ñëwal ñu rek ci laytaayu tomb bi laataa ñu ciy dugg benn par benn. Xusnu muamala, Sëriñ Moustapha, lan nga ñu ci mën a wax?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, wa radiyallahu taala an cheikhina wa qaidina ila rabbina mawlana Abdillahi wa xadimi rasulih sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootuk Cheikh Abdoulaye Lahad, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci jataay bu tëdd bi nga xam ne benn la ci jataay yi màggalam gi. Di ci ndokkeel ñëpp, ñaan suñu boroom bépp lépp loo xam ne wax nañ ko ci, wala ñu jëf ko ci, wala ñu fas ko ci, suñu boroom defal na ko ci, te it ñu fekkee ko at yu yàgg-yàgg, te kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, tàmbale ko ci Sëriñ Sidi ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye Lahad ak mboolem taalibe yi, suñ borom yàggal leen ci suñu kanam, ñu yàgg dox ci yoonu àggale liggéey bi te ñu ànd ko ñoom. Sëriñ bi, xusnul muamala mooy jëflante bu rafet. Benn xaaj la ci xaaji diine, ndax diine mi ngi taxaw ci ñetti xaaj, di al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Al imaan mooy gëm Yàlla ak yi ci aju. Al islaam mooy jaamu Yàlla. Al ihsaan nag mooy di ko rafetal, rafetal sa gëm Yàlla, rafetal sa jaamu Yàlla, rafetal sa digganteeg nit ñi. Kon rafetal digganteeg nit ñi, kooku ab xaaj la boo xam ne mën la ñàkk ci diine. Mënees naa wax sax ne mooy xaaj bi nga xam ne mooy tax imaan am njariñ, mooy taxit lislaam am njariñ. Moo tax mbooleem nit Yàlla yi fi ñëwoon di woote ci yoonu lislaam, di yar ak njaboot, ñoom ñu ngi sëggoon ci waar wi nga xam ne mooy al ihsaan, te mooy rafetal, te it mu bokk ca lañ doon jàngale muy xusnul muamala. Tax alquran alkarim borom bi di wax ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu xazin azim. Kon dafa am melokaan yoo xam ne day nekk ci jaam yi, jaam bi mooy tax jaam bi mën a siq ak nit ñi xusnul muamala. Xusnul muamala rafetu jëflante ànd ak boroomam, waaye xusnul muamala rafetu jëflante ànd ak bindi fi di ay moroomam, waaye it xusnul muamala rafet jëflante ànd ak boppam bi nga xam moom la ko Yàlla booleel. Kon daal Serigne Cheikh, xusnul muamala moom ponk la ci ponk lislaam yi.
Jërëjëf, kàmpet nga waxtaan wi. Kon xusnu muamala mooy rafet jëflante. Kon danañ ci mën a fekk yërmande, danañ ci mën a fekk fonk kàddu, danañ ci mën a fekk sàmm kóllëre, danañ ci mën a fekk yeneen ak yeneen. Kon tomb yooyu ak yeneen incha allah ci lañ fas yéenee ñëw. Kon ku tedd ki Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu ràññeeku woon na ci wàllu yërmande. Yërmande jooju lan nga ci teewlu?
Cheikh Abdoulaye Lahad làmboo woon yërmande, fokk mu làmboo yërmande, ndax dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne dafa leen a wàcc ci jaam yi ngir ñu liggéey ci ñoom. Yërmande nag dadul dàqoo ak adl. Gis nga Yàlla suñ boroom day am melokaan yoo xam ne dafa daje ci moom, boo ko dee xool ci kaw mu melkane melokaan yu am tanaaqudaat la, mooy yoo xam ne bu ci ne day wuute moroom ma, wala bu ci ne di dàq moroom ma. Yàlla suñ boroom mooy xaafiru zamb, di jéggale bakkaar, waaye it ba tey mooy shadidul iqaab, ku tar mbugal. Yàlla mooy rauf rahim, ku bari yërmande, waaye ba tey mooy almuntaqim, koo xam ne dana fayantoo. Yàlla suñ boroom mooy almuizzu, kuy teddal, waaye ba tey ay mooy almuzillu, kuy toroxal. Yàlla bind na doomi aadama, bind jëmmi bind doomi aadama nga yërmande la, ndax mooy tax doomi aadama ne fi ba man fi fàggu dara, waaye situation dina dikk mën nañ ko rey. Yàlla bind na cërub doomi aadama, Masalan loxo mu yërmaane ci doomi aadama, mbir dikk mën nañ ko dog. Kon gis nga Yàlla suñu borom lamboo na nim lamboo ar rahma yërmaane la lamboo al adlu maandu. Su ko defee melokaan yooyu nga xam ne dafa melkane dafay wuute bu ci ne bëgg di fal folli moroom, te mu daje ci Yàlla suñu borom, te bu ci nekkit nekk ci moom nekkuk mutlaq. Yooyu bokk na ci tax ñuy melal Yàlla suñu borom di wax ne alkamaalul mutlaq, ki nga xam ne kii Yàlla di ko jëmm koo xam ne ku mat la ci gépp anam, ndax melokaan yi nga xam ne day wuute ci xolam doomu aadama day mën a daje ci moom te benn du ci folli moroom. Melokaan yooyu nag su ko defee ci doomi aadama ñu nekk ci bu ci nekk di fonctionner ci waxtoom te benn mun caa folli moroom ma, doomi aadama boobu day nekk nag ci yoonu moom it dox ci alkamaalul bashari yi, maanaam jëm ci ak mat. Su boobaa mbooleem koo xam ne jikko yooyu melokaan yooyu nekkiwul ci yow noonu, su boobaa kooku moo lay dal di jiitu ci ak mat. Ndax it nit xam nga léeg-léeg mu yor raxma yërmaane ba nga xam ne dootu mën a def safaanu yërmaane, kooku suba ak manqué la, wala mu yor safaan ba tar ba nga xam ne yërmaane dootu nekk ci moom, kooku ak manqué la. Waaye saa boo xamee ne ñaar yooyu di melokaan yooyu mu wax mi ngi ci doomi aadama ji, te benn bu ci nekk su waxtum jotee mu fis feeñ, kooku su boobaa jëmm jooju ma nga ci yoon alkamal mutlaq. Loolu alkamal bashari matub doomi aadama. Foofu nag kon la ñuy xool Cheikh Abdoul Ahad. Kon yërmaane ci boppam yàqul maandu. Seydina Abubakar radiyallahu anhu, xam nga ne dañ koy misaal ne ku nooy la, ku lawet la, ku laabiir la. Waaye ba nga xamee ne dem nañ it ba waxtu tar dikk, lu mu wax? Wallahi law manauni iqaala ba'irin kaanu yu'adduunaha li rasulillah la qaataltuhum alayhi. Ba nga xamee ne ñooñi dañoo murtad génn ci lislaam, ak li muy nooy nooy, liñ koy misaal misaal ci di ko joxe misaal ci nit ku nooy ku lewet, téewul dafa wax ne ñooñu nga xam ne dañoo génn ci lislaam gàntu ndigali Yàlla suñu borom bi, waat naa ne ab jatan buñ daan jox rasulullahi buñ ma ko xañee bañ ma ko jox ma xeex ak ñoom ca loola, bi maanaam xeex ak ñoom ba ñu def ndigal Yàlla suñu borom. Kon daal li ma bëgg wax foofu mooy yërmaande dàqontewut ak maandu bu jotee, yërmaande dàqontewut ak dëgg bu jibee. Moo tax Cheikh Abdoul Ahad, koo xam ne dafa fab jëmmam ji bëgg a darajawoo xam-xam ba gàllankoor dëgg, wala mu darajawoo mbooloo ba gàllankoor dëgg, wala mu darajawoo alal ba gàllankoor dëgg, Cheikh Abdoul Ahad ci boppam taxaw ci moom, taxaw fi kanamam ba delloo ko fam war a yem, dëgg moom jàll jigaat autorité am. Kooku ci boppam nag luñ ko lu aw melokaan loo xam ne wu ñu ràññee woon la ci moom.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Sëriñ Moustapha, kon dàqantewut ak yërmande, yërmande dàqantewut ak maandu, yàkkan dàqantewut ak dogu tamit. Loolu danañ ci dikkaat,